Bismillah. Kon ñu fàttale na ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci tasawuf. Tasawuf di fànn gi nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolom, ak itam li nga xam ne mooy ruuxam, di ko taskiya, di ko jegeel sunu boroom subhanahu wa taala. Ñu toll ci suñu dars 62, muy 62. Toll itam ci bunt bi nga xam ne da ciy boole tudd jikko yu ñaaw yi, waaye itam tudd li nga xam ne moom mooy saafaraam, mooy li ko mën a tàqaleeg doomu aadama. Romb nañu ñaari bunt yoo xam ne daf ci doon xamle rek yi nga xam ne mooy jikko yu ñaaw yi nga xam ne bakkanu doomu aadama moo koy làmboo. Amoon ci yoo xam ne zaahir la, day fis ba koo jaxasoon mu man koo xam, am ci yoo xam ne baatin la, day xaw a nëbbu. Waaye tey nag day dikk nag boole tudd jàngoro ji, tudd itam garabam. Day jël jikko yu ñaaw yi di leen tudd benn par benn. Bu mu tudd nag su noppee dana wax la nga xam ne mooy garab ga nga mën a jëfandikoo ngir tàqali ko ak moom. Moo tax mu ne faslun fii tafsili ba'd dawaa'i, ci teqantal lenn ci garab yi, waaye wa ba'd razail ak lenn ci jikko yu ñaaw yi. Kon day boole tudd jikko ju ñaaw ji, tudd itam garab gay nit di jëfandikoo ngir mën a tàqalikoo ak moom. Mu ne amma dawaa'uha bi tafsilin fahaak ay ba'duhu wa ba'duha bil ishtiraak. Nee na amma dawaa'uha ndaal seeni saafara ñoom jikko yu ñaaw yooyu bi tafsilin ci teqantal, nee na fahaaka jàppal. Ay li ma jiblu ci loolu mooy jàppal ba'duhu lenni jikko ju ñaaw ja, lenni saafara sa, wa ba'daha ak lenni jikko ju ñaaw ja. Ba'duhu mooy dellu ci addawaaw, nee na jëlal ma jox la lenn ci garab yi nga xam mën a saafaroo, waaye itam wa ba'daha nag ci kaw ma tudd la lenn ci jàngoro yi bil ishtiraak ci bokkaale. Neen day boole tudd jikko ji ñaaw ji, tudd itam li koy tàqaleeg doomu aadama. Daal ne fal kibru rëy, li nga xam ne mooy rëy moom la njëkk tudd ci jikko yu ñaaw yi, waaye moo yiis lépp. Mu ne fal kibru rëy nag a'zamu razail mooy li gën a màgg ci jikko yu ñaaw yi, jamihun boole seen, mooy li gën a bon ci mboolem jikko yu ñaaw yi moom rëy. Lu tax mu ne li àndoxoo ngeen ndakk moom yàq daaw day jëm fii diinil mutii ci diini aji topp ji Yàlla. Nee na rëy li tax mu gën a bon moom day yàq sa diini. Rëy moom day jëm sa pas-pas, moo tax li àndoxoo ngir ndakk moom yàq daaw day jëm fii diinil mutii ci diini aji topp ji Yàlla. Wa xayruhu te bu dul rëy nag minal bawaaqi ci way des yi, in xasala ndem am na itam, fa innahu ndakk moom yujibu day waral rek xadaan ak jam fil amali ci jëf ji. Te nee na bu dee beneen ci jikko yi ñaaw yi bu dul rëy moom jëmmi jëf ji rek lay yàq, waaye rëy nag day yàq sa pas-pas ci sa digganteeg sa boroom, moo tax mu gën cee bon. Masalan bu fekkoon ne dangaa def lu mel ne ngistal, jëf ji rek lay yàq waaye yàqul sa ngëm. Soo defoon lu mel ne oj bu aaw muy naw say jëfit ba léegi jëf ji rek lay yàq. Waaye nag nee na rëy moom day loo xam ne day jëm sa pas-pas, ndax rëy day loo xam ne sunu boroom képp moo ko jagoo. Nee na alkibriya u ridaa yi, rëy nee na sama mbalaana moo xam ne maa ko sàngoo man Yàlla, te ku ma ci fekk ma lakk ko ci sama sawara, ku ko xëccoonteeg man rek ma lakk ko ci sama sawara. Kon moo gën a bon ci mbir yi, ndax nee na bu lu rëy moom jëmmi jëf ja nga jëf rek lay yàq waaye yàqul sa ngëm. Wa gayruhu min al bawaaqi in xasal fa innahu yujibu qadaan fi l amal. Daane wa minhu bokk na ci rëy nag doona rey bin ci ludul sikk, alxayaaw mooy kersa. Gan kersa tax muy wax, mu ne aani maa ngi ci jiblu ak tabiiya gay ko jug jikko, kersa gi nga xam ne yaa ko jàppe kersa rek, waaye ci dëgg-dëgg du kersa, ak rëy rek lay doon. Lan mooy nag alxayaaw bi tax mu naan Mooy al mu naan attabiin yi, kersa goo xam ne nit ki da koy tudde kersa te fekk du kersa, ak rëy la. Nee na lépp loo wax ne da nga koo kersa woo def te loola nit Yàlla yi jombuluñ koo def rek, subaa loolu ak rëy dong lay doon. Kersa gi ñu tagg mooy nga kersa woo def lu neexut Yàlla, wala nga kersa woo koo wax, wala nga kersa woo dem itam ci béréb boo xam ne lañ fay def neexul Yàlla. Waaye léeg-léeg nga gis nit ne nangam daa ci am kersa, te fekk loolu boo ko toppee ci dëgg-dëgg ak rëy rek lay doon, waaye du kersa gi ñu tagg. Fi mu ne am na ñoo xam ne boo leen woowoon nga ne ko kaay yow, boo kenn mu ñëw nga ne ko dama bëgg leget gii nii, du sax jar nga di ko yenu, waaye ŋàbbal leget gi rek, ŋàbb ko rek nga wër marché bi te dikkaat ma joxalub junni, fi ne du ko nangoo def. Am na ñoo xam te ku leen ŋàbbaloon ak lebet ŋàbb ko wër marché bi dikk, maanaam doonte dañ leen ciy jox xaalis duñ ko nangoo def. Loolu nag du kersa woo def, waaye rëy dong la, ndax dara newu ci. La waaja waxoon ne nee na moom ab xaal rus na koo ŋàbb ab xaal. Ana lu nekk ci ŋàbb ab xaal? Xaal moom xaal rek la di, te ko la gis day xam ne aw ñam rek la way jëfandikoo. Waaw, loolu léeg-léeg gis nit maanaam kersa woo def loo xam ne maanaam moo ko kersa woo def nii, waaye loolu dara nekku ci nii. Waaw, dara nekku ci. Fan yii rek am na ku ma romb gis ma ma dugg ci sareetu mbaam, maanaam mu gis ne dama ci war a dugg nii, mu ne ma danga ci war, te fekk maanaam sareetu mbaam moom dara nekku ci. Maanaam ki ko romb jàll doole moo koy mate rek mu romb ko jàll. Ñaari léeg-léeg sa doole sax mën na laa may nga dugg la neen, waaye ngànta koy waral. Ndax man booba oto laa jublu woon a jël, maanaam sama oto dafa paanoon, ma dem xaar taxi ci télé bi lu yàgg am ma taxi. Yàlla dogal ab sareet romb ma, sareetu mbaam boo xam ne kenn ni dong moo ci dugg. Ñaare sax man bu dee sareet yoo xam ne dafa sëf ay jigéen, nga xam ne da ngay dend ki jigéen wala ngay xat-xatloo, ñaare du ma ko taamu. Oto sax njëkk na maa romb boo xam ne oto juróom juróom yi la, waaye na ma gis nit ñi toogee ci xat-xatloo bi moo tax arrêté wu ma ko, waaye gis naa ne man sareet bi féex na, te itam wax dëgg maanaam mën naa ci dugg, man damaa yóbbu. Léegi nag moom romb gi ma ko romb maanaam ci sareetu mbaam mi nii, loolu maanaam dafa mel dama ko bëgg a jombale, te loolu jombul ci man nii. Sareet boobu danañ ma teg ci sareet bu ko gën, danañ ma teg ci sareet boo xam ne maanaam sareet bii ma dugg ko gën nii, ndax man sareet bi ma dugg am nay pono wax dëgg, tey toog bu jekk laa toog. Waaye fi mu ne da nga gis koo xam ne moom sareet biñ koy dugal ab jaag lay doon. Waaw, te ne jaag yi ñuy tëral nii xam nga sareet la tudd, da ngay dégg ñu ne andi leen sareet bi. Day koy bañ a dugg ci sareetu mbaam moom lu yàgg yàgg rek dañ la tëral ci jaag, jaag moom sareet la rek, te sareet lay doon boo xam ne doo mën dara. Dafa am loo xam ne maanaam bu ko nit ki ñàkkee def ngir wane ne da ko rusa def, loolu duñ ko tuddee rusa def, waaye ak rëy def rek lay doon. Te doomu aadama nag maanaam wërta rëy nii. Kon maanaam léeg-léeg nit ki tudde dara kersa te fekk du kersa, maanaam bu ko xoolee ba ci biir ci dëgg-dëgg ak rëy rek lay doon, ndax loola du loo xam ne lu bon la. Li nga war a kersa woo def rek mooy lu neexul Yàlla. Mu ne kasaane ko noonu bokk na ci màndargam rëy yi nga xam ne rëy lañ koy tudde al ixfaaw ak nëbbu lil xaq ñel dëgg. Nee na képp koo xam ne tam day nëbbu ak dëgg bañ mu dal ci kawam, loolu ak rëy la. Doomu aadama daa war a teel a xam ne maanaam xam-xamam matut, man-manam matut, maanaam jikkoom tam matut nii, ndax doomu aadama moo matadi. Su ko defee yi koy gaar mu bañ koy jombale boppam, dana tax saabu ak dëgg dale ci kawam day yomb mu nangu ko nii. Waaye mbir soo ko jombale sa bopp rek te fekk yow jomb la, bu dikkee de daal di diis, mën na laa indi lay mbir. Dafa am yoo xam ne teel la xam ne rek lu la mën a dal la ndax matoo kon dana tax su dikkee day woyof ci yow te da nga yomb nga nangu dëgg. Waaye nag di nëbb ak dëgg di ko moyale sa bopp ngir te daa dal ci sa kaw, loolu ak rëy la. Mislu raddihi, ni ki delloo dëgg gi, dëgg dal sa kaw nga di ko défendre, di delloo dëgg gi, comme noonu ma ko waxoon ci Jawharu Nafis, li ko fi xaftul jaay xinda naasi, bañ darajaam sippiku ci kanamu nit ñi tax muy delloo dëgg gi ginnaaw.
Yooyu yëpp rek ak rëy lay doon su boobaa. Wala isdira ak di xeeb li ay insaanin ku mu ci nit ñi. Nee na gis kenn ci doomu aadama yi di ko xeeb, xeebaate ak rëy la. Ndax képp koy xeeb rek yow wane nga ne yaa ko gën a yëkkatiku, wane nga ngëneel ci kawam, te yow xam nga ne gënoo kenn. Bala ngaa gën nit dangaa dugg aljana, moom mu dugg sawara, te say mbir ump na la. Kon xeebaate ci rëy ci la bokk. Moo tax mu ne daax na nga bàyyi attakabura rëylu, mu ne na nga moytandiku lépp luy rëylu, baaxut. Kon rëylu bon la. Mu lay wan ne nag am na saafara. Mu ne dawaa uhu saafaraam moom rëy, ilmun mooy ak xam ci ne bi annama ndaka lépp loo xam ne xawaa làq na ko moom rëy, bi annama ndaka la nga xam ne xawaa làq na ko moom rëy, takwinuhu ak formewam minal baraaya ci mbindeef yi fistiwaay nekk na ci yemoo. Maanaam dawaa uhu saafara su rëy, ilmun mooy ak xam ci ne bi annama ndaka la nga xam ne xawaa làq na ko takwinuhu ak formé woo mooy ak amalam minal baraaya ci mboolem mbindeef yi fistiwaay nekk na ci yemoo. Li jiitu ci saafara si ngay jëfandikoo ngir mucc ci rëy mooy nga xam ne jaami Yàlla yépp, te su ma ko waxee nit ñi laa ci jublu, mooy nga xam ne mboolem doomu aadama yépp rek ñoo bokk ci benn matière bu leen Yàlla tëgg. Ndax ñun ñëpp ci aadama lañu bàyyikoo, te aadama mi ngi bàyyikoo ci ban ak suuf. Suñ boroom ne minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf ci lañu leen bind, mooy minha xalaqnaakum, te itam wa fiha nuidukum, ci suuf ci lañ leen di delloowaat, wa minha nuxrijukum taaratan uxra, ci suuf itam ci ngeen di génnewaat ëllëg. Kon doomu aadama day teel a xam ne kum gis rek boppam la gis. Koo jàkkaarlool xool ko rek gisal sa bopp ci moom. Ay bëtam sax boo ko xoolee, peri bëtam sax boo ko xoolee sa bopp ngay gis ci biir. Loolu lépp yaa ngi jàng rek ni nit ki mooy yow, yow yaay moom, ndax yéen a bokk benn cosaan. Lépp loo bëgg a yëkkati ko ci kawam rek ñàkk xam lay doon. Waaye soo toppee say maam mu toppi maamam rek léegi ngeen am fu ngeen daje, ndax menn maam ngeen bokk am muy aadama. Kon waroo xeeb kenn. Kon bokk na ci li lay musal ci rëy nga xam ne yàgg nit ñi yéen a yem. Différence bi am li lay wutaleeg ñoom jikko lay doon. Jikko ju rafet moo lay wutaleeg nit ci nga koy tiime baa mu ëppale la ko daal di lay tiim. Inna akramakum indallahi atqaakum la sun boroom wax. Ki gën a tedd fi yéen fa sun boroom muy fa tedd nga amee njariñ mooy ki leen ëpp ak ragal Yàlla. Te taqwallahi nag mooy wekk sun boroom subhaanahu wa taala, wegug di jëfe ay ndigalam donte ka diis na, ak di moytandiku ay tereem donte ka neex na ci yow. Ku la ko gën a def rek gën laa jege sa boroom subhaanahu wa taala. Fa lasta déet yow yaa axi yow sama mbokk te fooqu ngay kawe ahadan kenn. Nee na xamal ne gënoo kenn. Lu tax mu ne li jahli xaatimati amrika, ngir réere gi nga réere mujjug sa mbir xadan ëllëg yowmal qiyaama. Li tax gënoo kenn mooy umpale gi nga umpale fan ngay mujj ëllëg. Kon bala ngaa jàpp ne yaa gën nit daa dugg sa war a nga dugg aljanna. Ku la gën a xam Yàlla rek gën laa mën a moytu di ko bu baax a baax, feeñal li nga xam ne mooy ngëneel ci kaw kenn. Ku la gën a xam Yàlla rek gën laa moytu loolu. Boo xoolee ku mel ne Sayyidina Jibril alayhi salaatu wasalaam, bi ko sun boroom ne demal ci pàkki suuf yi nga indil ma loo gën, loo xam ne jàpp nga ne yaa ko gën. Bi Jibril ñëwee teggi na lépp luy nit ñi, fas ne doomu aadama yépp ko gën, ndax dégg na sun boroom di tudd tedd nga ci ñoom, wala qad karamnaa bani aadama. Bi mu jàllee ci gàncax gi xool niñ feese dell ak i njariñ ñeel doomu aadama yi ak ni ñuy sàbbaale seen borom subhaanahu wa taala, waa di fas ne ñoom ñoo ko gën. Jàll ci aywaanaat yi fekk ci ñoom loolu jàpp ne ñoo ko gën.
Ba mujj fekk benn xayawaan boo xam ne dafa dee, benn xaj bu dee ba médd, mu xool xool ne xanaa moom lii xaj na daa koo gën, xaj na jombul lii ma tane ko, daa di jël xaj bu médd boobu ba romb ak moom asamaan su njëkk si. Waaye xelam dalut, xelam dalut, est-ce que sa xaj bi gënu ko, xelam dalut, mu wàccaat ko mu rot, mu dellusi ci suñ borom, suñ borom yebalaat ko, gëddaal ko ne ko xoolal ma loo gën nga andil ma ko. Mu dellusiwaat waraat pàkk suuf yi ba yamaat ci xaj bu medd boobu rek, jëlati ko wuteeg moom asamaan, jàpp ne daal xañ na lu mu woyof woyof rek war a tane xaj boobu. Waaye dafa dem ba yàgg rek fitam mayetu ko yóbbu xaj bi ci kanamu sun borom ngir jàpp ne moo ko gën, mu waccaat ko. Te moom la ñuy wax al amin, ruuxul amin, doon ku Yàlla wóolu, doon ku jege sun borom, doon ko am solo ci malaayika yi. Waaye jëppul ne sax gën na xaj boobu medd noonu, ba fitam dalu ci mu waccaat ko. Bi mu egsee sun borom ne ko loolu nga jëloon ba jàpp ne yaa ko gën de, boo ko andi woon rek ñu far sa tur ci diiwaanu malaayika yi. Nga xam ne loolu suñ borom yi nga wane ne ngëneel moom maanaam kenn waru ko xool ci kenn, kenn jàpp ne yaa ko gën. Maanaam xalaat ba jàpp ne yaa gën diw sax dafa mel ne loolu rek njuumte lu rëy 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 la, ndax ki nga jàpp ne yaa ko gën yow daa bari lu lu ump ci moom loo xamut. Même sax boo xamoon yow ay ñaawteef sax, ay ñaawteef boo ko xamoon ci moom sax yow xamoon nu Yàlla def ak moom. Ndax am na jaami Yàlla yoo xam ne Yàlla daf leen bëggal boppam rek, téyel leen boppam, topp leen dara. Amaana sax buñ defee lu ñaaw mu bind ko tiyaaba, seen dara la xoolut. Kon yow boo fekkoon kuy moy sax war nga koo bàyyi xel, ndax xamoo ndax nu mu def ak boroomam, ak sax yow lii mu nekk nii ba tax nga jàpp ne yaa gën, ndax yow doo ci mujj, yow fan ngay mujj yow. Nga xam ne loolu moom dara gënu koy njuumte moom, jàpp ne yaa gën kenn moom njuumte lu rëy rëy la. Loolu nit Yàlla ki defoon, nga xam ne dafa ànd ak taalibeem jaar ci benn trottoir ba jàkkaarloog benn xaj buy ñëw, mu wàcc kaw yoon, wàcc kaw trottoir bi ngir may xaj bi mu jàll, ngir yëg ne moom ci gis-gisam xaj bee ko gën. Nga ne bi mu wàccee trottoir bi di ko may sax dafa yéeg ci benn jàll suuf ngir moytu ko, waaye gisaat na ne sax bu taxawee ci kaw jal bi rek mooy tiim xaj bi te waru koo tiim ndax xaj bi moo ko gën, mu wàccaat. Nga xam ne bi taalib yi jaaxle ci loolu daf leen wan ne man xaj bi moo ma gën ndax amul bàkkaar te man am naa bàkkaar, kon man maa war a wàcc yoonu may ko, tey waruma koo tiim di taxaw ci kaw mu di ma roon di jaar ci sama suuf. Foofu fi la nit ne, nit ku am solo dëgg foofu la ne. Moo tax mu ne fa lasta yaa aqi tafuuqu ahada, déet yow sama mbokk tafuuqu ngay kawe ahadan kenn kenn, li jëxli xaatimati amrika ngir réeri goo réeri mujjug sa mbir xadan ëllëg yowmal qiyaam. Suma waxidullahi topp tëkkug Yàlla ga fi nafsul kitaab ci yaxu téere bi di alquran, li mutakabbirin ñeel aji rëylu, shadidun aji tar la bil asaabi ci mbugal ma. Nee na tëkku gi Yàlla tëkku ñiy rëylu rek jaroon na moytu ko bu baax a baax. Sa asrifu an ayati allazina yatakabbaruun fi l ardi bi xayri alxaq, ñooñu wa in yaraw kulla ayatin laa yuminu biha wa in yaraw sabila rushdi laa yattaxisuhu sabilan wa in yaraw sabila alxayyi nag yattaxisuhu sabilan dalika bi annahum kaddabu bi ayatina wa kaanu anha gaafilin. Wax na dëgg, Yàlla ne dana wëlbati ñi nga xam ne dañ koo weddi di rëy rëylu, dana wëlbati seen xol benn ko ba duñ mën a nangu dëgg, ba fuñ gisee loo xam ne moo yoonu njub duñ ko jàpp yoonu njub, dañ koy teggi. Buñ gisoon sax lu leen war a waar delloo leen ci Yàlla it, loolu du leen waar, du leen tax a gëm. Wa in yaraw kulla ayatin laa yuminu biha wa in yaraw sabila rushdi, buñ gisoon yoonu njub itam duñ ca jaar, ndax yoonu ndëngte lañ koy jàppe, Laa yattaxisuhu sabilan, maanaam duñ ko jàppe aw yoon, ndax Yàlla ci muur seen xol. Wa in yaraw sabilal ghayyi yattaxisuhu sabilan, buñ gisoon yoonu mbeew teg réer nag dañ koy sóobu jàppe ko aw yoon. Loolu day dellu ci li suñu borom ne yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Yàlla kim nar a gindi daf koy won yoonu njub ak dëgg, nanguloo ko ko. Kim nam ma sànk itam bu gisee yoonu njub itam du ko nangu, fekk suñu borom moo ci muur xolam. Ndax sa asrifa an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bi xayril xaq la wax. Ba tax na wa in yaraw kulla ayatin la yuminu biha wa in yaraw sabila rusli la yattaxisuhu sabilan wa in yaraw sabila ghayyi yattaxisuhu sabilan. La ko waral dalika bi annahum kaddabu bi ayatina wa kaanu anha ghafilin. Kon loolu mata moytu la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon xam naa buñ ci dellusiwaatee rek topp ko ak yéen incha allah.